Asalaamaaleykum mbokk internet KSTV, ginnaaw bañ amee mbégte ak contentement nuyu leen di leen sargal, di amaat contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen fii ci KSTV Sénégal di seen rubrique bu mag bii di micro trottoir. Tey nag thème bu ñu nar a waxtaanee mooy gis nañ ne càcc xale yi nga xamante ni gëjoon naa am, léegi mi ngi commencé waat am benn ampleur fii ci Sénégal. Kon donc tey man ak DJ dañuy dox nànk laaj nit yi ban ñàngat lañ am ci loolu. Cause bi lan moo ko waral ak lan mooy tax mu gën a bëri, mu ñu koy nemmeeku muy gën a bëri ci Sénégal gi yëpp. Ci parents yi la ñoo surveiller wutut seen doom yi wala ci xale yi la? Kon nag lu ci mënta am rek dijjee nañ dox nànk gis nit yi laaj leen seen xalaat ci loolu. Ay booy, maa ngi leen nuyu.
Salaam, nee na tuuti.
Bi nan la?
Ndey Sow.
Maman Ndeye, tey ñu gis ni Sénégal sàccum xale yi dafa commencé waat bëri ci réew mi. Pour la question qui se pose mooy waajur yi ñoo amatut surveillance bi war ci seen doom yi wala problème bi daal fan la?
Ah, man de problème bi nu ma ko gisee, doom moom boo ko yoree, boo toogee yenn heure yi seetoo gisoo ko, da ngaa war a nemmeeku sa doom. Waaw, man daal loolu laa ci xam. Ñun bañ cay toll, suñu doom bu tisbaar jotee mu ñu ngi ci suñu wet, bu timis jotee ñu ngi ci suñu wet, bu tëdd jotee ñu ngi ci suñu wet. Waaw, waaye léegi moom jamono ji dafa jaxasoo jaxasoo boo xam ne nit ñi dërëm la ñu gën a faale ci doom. Waaw.
Nga wax ko say biir wax, nit ñi dërëm ak gën a faale ci doom. Da ngay gis waajur bu am njabootam xëy génn këram dem ci xew, toog fa ba 1 heure du matin, 2 heures du matin mu ñibbisi. Bu ñëwee du am temps sa vérifier ba xam doomam yëpp tëdd nañ wala tëdd.
Ay waaw, mu ngi noonu, mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek. Toppatoo wuñ seeni doom, xew yi moo leen gënal seeni njaboot, seen jëkkër sax toppatoo wuñ leen ndax uutum dërëm. Doom nawle la, da nga ko war a toppatoo. Waaw, man de loolu laa gis ne ni tuuti.
Macha Allah, yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na. Kon nag DJ, ñu dox gis keneen laaj ko avem ci thème bi. Man ko tonton, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi nan la?
Adama Ba.
Tonton Adama, ñu gis ni Sénégal léegi dafa am lu doy waar lu fi commencé xewaat, muy sàccam xale mi. Nit ñi di wax naan ci yaay la, parce que ku amul temps pour toppatoo sa jëkkër doo am temps pour xool say njaboot. En tant que tey borom kër, en tant que tey tonton, ban ñàngat nga am ci loolu?
Ah waaw, xale yi moom niñ leen di bàyyee ci mbedd moom, wax dëgg Yàlla man moom neexuma, ndax chaque jour nit ñi xale yi dañuy romb fii nii duñ sol daal. Chaque jour nga gis koo xam ne ni maanaam day romb di jéggi tëli yi te kenn du leen faale. Gis nga ba fan yële passé rek amoon na koo xam ne ni maanaam ñëwoon na fii nii bàyyi fii doomam, am na ko benn ndaw su ko foroon toog fii lu yàgg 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 gisuñu ko, ñu toog jékki-jékki ba ci kanam gis ko biy génnee ci marché bi di ñëw. Ñu ne ko yaay jaa ngi nii, moom fekk moom tamit xamul sax bu muy génn sax xamul kan, xamul sax fan lay dem. Xam nga mu ñëw ba fii nii jaaxle. Waaw, ñu ne ko yow dañ la ko waroon a jox sax, parce que yéen ñii ci jëmmi boppam yéen waru leen am sax doom, parce que yéen du ngeen toppatoo seen doom yi. Xam nga chaque instant loolu moom mooy daw ci marché bi fi, te dama koy gis chaque jour. Te loolu moom wax dëgg Yàlla nekk na benn phénomène boo xam ne instant bii nii dafa xew, te wax dëgg Yàlla loolu moom rafetul ci bu fekkente ne da ngay nar a toppatoo say doom ëllëg.
Léegi suñ papa yi, borom kër yi, ñoom tamit lu seen cër ci wàllu mi ni mel?
Non, parce que ñoom tamit xam nga dañuy am ay doom ci biir kër gi, mais du ñu bëgg ne jànq yi di leen yar. Xam nga bu fekkente ne yow da nga liggéey, sa jabar dafay dem liggéey, nga bàyyi ko sa jànq moom moo ko war a yor. Donc responsabilité boobu noonu ci jànq yi lay nekk. Mais bu ñëwee bu defee benn jiyee sax, xam nga boo jëlee sa doom boo ko dóoree, bu ñu di ñëwee bu ne la bu ñëwee ne la sam kii diw moomu dóor, da nga naan ko lu tax nga di ko dóor, alors que yow yaa ko yarul, yow yaa ko yow foofu nga ko bàyyi. Xam nga kooku moom moo la ko war a yaral, yow tamit nga dem liggéey nekk foofu noonu liggéeyoo, xam nga sa xel mi yëpp ci moom lay nekk. Donc xam nga loolu tamit métti na, nga bàyyee nit xale, yow nga war koo yar, léegi nga ñëw moom war la koo yaral, nga ñëw xale bi ñëw wax la dara, nga ñëw nga bëgg koo sëpp jànq bi, xam nga loolu tamit métti na. Waaw, loolu du yoon.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal di remercier bu baax a baax.
Jaa jërëjëf, ñoo ngi leen di delloo ziar tamit, jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi nan la?
Man Xaadim.
Xaadim, ñu gis ne fan yi sàccam xale yi jëlaat na benn ampleur ci Sénégal. Question bu ñuy di laajte mooy que nit yi ñoo manduwul wala waajur yi ñoo desee téye seen doom yi?
Waaw, nit ñi nag man jàpp naa nit ñi ñoo maanduwul, bari na si ñoom daal maanduwuñ daal. Nit ñi ñoo maanduwul, da nga am sa doom fekk sa kër sax yóbbu, fekk sa buntu kër yóbbu, nit ñee maanduwul rek.
Ñun bu nekkee ay xale xale di nga dox, di nga def nii, mais kenn du jël kenn. Mais léegi moom nit ñi ñoo maanduwul rek, ñoo jubatul. Comme cas bi ma doon dégg tës nii, jël doomu jàmbur yóbbu xeesal ne yaa ko moom, fekk ne moom moo maandoo teg sa bakkan. Nit ñi ñoo maanduwul daal, nit ñi ñoo maanduwul.
Te bu ñu defee benn remarque, des fois élection yi buy waaj a ñëw, loolu day bëri lool.
Waaw, loolu day am, loolu moom yàgg na am ci élection daal. Mais man jàpp naa daal bu nit ñi juboon daal loolu du am. Mais nit ñi tax ku jubul moom neexut a lijjanti, kenn mënu koo lijjanti. Nit ñi daal ñoo jubatu. Nañ bàyyi doomu jàmm te Yàlla tax, nañ bàyyi doomu jàmbur yi. Xam nga nit ñi di nga jàng, di nga def leneen ak leneen, ñu fekk sa doom sa biir kër wala fu muy jàngee dem yóbbu ko ba suba biig si ngoon. Loolu kay du si waajur yi mënuñu si dara. Ñun dañ daan réer di feeñ. Bu doon loolu la kay réer moom da nga ko daan def di réer di feeñ. Mais léegi moom daanaka sa doom bu réeree li Yàlla xam doy na, wala ñu fekk ko jël ko. Loolu laa sa doon amoon lu may doon wax de man, loolu laa si doon wax man.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal, kàddu yi rafet na.